Te waruma ko woon gis, ndaxte docteur yi ci boppam ñoo tere nit ñi ñu seet si ko. Waaw, ndaxte quand même situation bi ni mu demee moom moo tax. Lii day wane rek ne que nous avons besoin de refonder la République. Su fekkente ni état ci boppam mooy def lii muy def nii di faagaagal, yemul ci ñoom léegi, yematuñu sax léegi ci utiliser ay artifice judiciaire, mais leneen la ñuy def pour faagaagal adversaire. Loolu nag askanu Sénégal jàpp naa ni du ko nangu. Askanu Sénégal moo war a def wenn say wenn dank taxaw protéger ce projet là parce que c'est notre ultime espoir. Devant l'impossible nag, wax dëgg Yàlla, dañoo war a def lépp ba réew mi delluwaat ci suñuy loxo. Réew mi fi mu nekk nii, on est en train de perdre le fil de ce pays. Pour une fois sénégalais yi doyal sëkk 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 ci nguur goo xam ne nee na dañ leen a delloo joxaat beneen mandat. Au bout de quelques mois, gis ngeen li xewoon en 2021, sénégalais yëpp woon la ginnaaw. Loolu lu ruslu la li, waaye nag ñun ñoo tooñ suñu bopp, parce que ñun ñoo fal koo xam ne en 2012 jamais warul woon a nekk président de la République. Et ça, je le dis, je le répète. Nit la koo xam ne amul carrière nekk président de la République. Président de la République, c'est pas un homme ordinaire, du n'importe qui la ñu war a fal président de la République, parce que réew dafay lu sérieux. Moom nag, il a intérêt à se ressaisir. Le président Macky Sall a intérêt à se ressaisir, parce que ñun bëgguñu ko taal suñu dëkk, te ñoom ñii li tànk yi ñuy dox ni taal tànk taal suñu réew la. Li ñu bëgg mooy ñu delloo siwaat seen xel, tegaat réew mi ci raay. République dafa am ay chartam, ñu respecté charte république bi, organiser ay élection yi nga xam ni képp ku ci war a dem nga dem ca, ka ca war a bañ a dem nag moom kottu nag moo ci warul a bañ a dem. Moom dong la république la loi yi wax ne war na dem élection, mu organiser élection yi la, ndaxte loi yi nee nañ ko waroo dem, moral wax na ko ne waroo dem, ndaxte munul wër addina bi wax fu ne mu wër fa ne ma ñaari mandat ne ñaari mandat lay def, bu ma jeexalee ñaari mandat damay bàyyi ba pare war a bëgg a wëlbatiku nekkaat encore candidat. Il n'est pas normal que sénégalais yi accepté loolu. Moom ci boppam waru koo accepté. Ñi koy pousse dafa mel ni ñoom sax ñoom dañ koo yab. Man damaa jàpp ne moom ci comme waxagul, damaa jàpp ne ñi koy pousse ñoom ñoo ko yab. Te bu ngeen ko seetloo, transhumants yi kese ñoom ñoo koy pousse pour mu def loolu. Président Macky Sall moom moo war a revenir à la raison, xam ne warul a nekk candidat, na bàyyi ku bëgg a nekk candidat nekk candidat, ku sénégalais yi bëgg mu jiite leen, mu jiite leen, ñu changer réew mi mu jeex.
D'accord, léegi li ñuy laajte moom mooy gis nañu saa yuy amee rek moom président Macky Sall dafay génn réew mi. Vous, en tant que politicien, en tant que itam koo xam ne sa xel dafa màcc loolu jëm ci wàllu mel, lan nga ñuy tontu ci loolu?
Mën nga reprendre sa question, s'il vous plaît?
Question bi may laajte moom mooy gis nañu mbir yi saa yu amee rek moom njiitu réew mi soit du ko fekk wala dafay dem après. Vous, en tant que politicien, naka nga gisee mbir moomu?
Mais loolu kay lu ko gën a doy waar amul. Yow boo yoree réew kay, normalement réew mi bu nekkee ci guta da ngaa war a toog ak waa réew mi. Mais dégg naa ni nekku fi. Man xaw ma, aw ma information réelle bi, mais dégg naa ni il n'est pas sur le territoire national. Loolu nag njiit du ko def. Ku mat njiit dëgg, bu sa réew nekkee ci problème da nga war a toog ak ñoom régler problème bi. Waaye seetlu nañu ne chaque fois bu problème amee moom du fi nekk. Waaye dafa war a comprendre benn affaire. Sénégal dañoo soxla jàmm. Te jeunesse su Sénégal nag laay lancer un appel. Yéen a war a préserver jàmm. Ja préserver loolu nag moom mooy protéger ce projet là. Protéger ce projet, c'est protéger celui qui l'incarne, et c'est le président Ousmane Sonko. Maa ngi woo jeunesse su Sénégal yëpp ñu takk taxawu nekk wenn say, protéger ce projet là, protéger Ousmane Sonko. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ana lan mooy seen taxawaay yéen ñi ànd ak moom ginnaaw gàllankoor gi nga xam ne gàllankoor nañu ko ba mu indil ko tey jii mu nekk urgence? Ana yéen lan mooy seen taxawaay? Parce que ñenn ñu ci Sénégalais yi ñu ngi njortu ni dafa war a dem bitim réew faju ci ginnaaw bu jotee passeport am ba noppi.
Dafa am lu ñuy xaar bu soobee Yàlla. Bu fekkente ni dafa laaj mu dem bitim réew, kenn mënu koo téye fii ci réew mi. Bu laajee mu dem bitim réew pour faju ji, kenn mënu koo téye ci biir réew ci réew mi te demul faju ji. Incha Allah.
Delloowul passeport am.
Danañ ko delloo. Loolu kay man maa la ko wax. Bu fekkente ni war naa dem génn bitim réew dem faju ji, danañ ko delloo par force par passeport am. Loolu moom lu leer la.
Est-ce que yaakaaroon ne ni loolu mën naa koo defal ay gàllankoor, puisque Karim Wade dund na ko, moom mi ngi ci Qatar ba léegi mënul fexewaat ba dugg ci réew mi? Yaakaar ngeen ne tey jii buñ ko joxoon passeport am bu génnee dinañ ko bàyyiwaat mu dugg?
Ñëpp yemuñu. Président Ousmane Sonko, Yàllaa ñu ko indil fii ci réew mi.
Nit la koo xam ne par 100 at la koy Yàlla di yónni ci réew. Bul ñu ko tëkkalee teg keneen. Président Ousmane Sonko bu waree bu génnee day génn dem faju ji dellu si waat la au soir du 25 février. Yéen ñii yéen a nar a annoncé qu'il est élu dès le premier tour, incha Allah. Voilà, loolu daal la jàpp naa ni la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Merci, merci beaucoup.
Jërëjëf, mi nga ko ñoo ko déggandoo kii di.
Ñu ci biir, ça va, ça va.
Moom Mor Moussa Sali Colobane.
Alburax yow la ma Mor boole woon nag.
Waroon na ñëw Sali bi ñuy waxtaan.
Wax nga dëgg.
Ah Bachir, dañu war a waxtaan.
Sama waay la Bachir, xamante ne waaye moom day aju, da daan aju, daf may aju parfois.
Dafa doy waar de. Mais sang baa ngi nii, dañuy waxtaan tuuti man ak moom en direct, ñu waxtaan ci wàllu politique. Mais avant boobu am na lu xewoon Léona Niassène, ñi gis nga am ci benn position bu ferme. Lan moo xewoon foofu exactement Léona Niassène?
Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla, c'est passé, il est passé.
Waaw, mais dañ ci ñëwaat rek bu defee nit ñi xam exactement.
Tey du bisu yooyu. Tey bisu triste la. Parce que suñ leader moo nekk ci biir. Am ñoo xam ne mën nañ koo gis, am ñoo xam ne mënuñ koo gis. Ba à la fin docteur yi isolé wu, ñun ñëpp nañ génn. Parce que dafay nelaw depuis lors, mi ngi nelaw, yeewoogul. Te xam nga loolu kenn xamul lan la. Waaw, kon tiitaange googu nit du ko yor ba pare di ci teg leneen. Mais daal lu ëpp importance rek mooy ñun jeunesse bi yëpp ñu ngi ci gannaaw Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla it fi mu tëdd, Yàlla xëpp ci ndox mu sedd ba mu jug ba yeewu ci jàmm ak salaam. Ak Guy Marius Sagna ak Maître Clédor, Yàlla defal leen tawféex bañ jug. Parce que it réew mi am na fa ne bu fa àggee dañuy soxla kilifa diine yi seen représenté, ñu ñëw représenté askan bi ak peuple bi. Ba tey yooyu suwuñ di leen oo.
Ci wàllu subsistance ni ñuy naan bu toxique lañ ko sànni.
Ak lu mënti kaa xew daal, yaakaaruñ ne jàmm la. Ndax luy jàmm loo doo ko nëbbu di ko dóor nit. Waaw, beneen bi it mooy booy sànni lacrymogène un moins dañ ko sànni 1 mètre wala 2 mètres. Mais mënoo ñëw ba tiim nit ki dóor ko, teg ko ci biir oto muy saxaar, nga sotti ko la nga ko bëgg a sotti. Ñëpp ko gis nañ ne ba muy dugg ci oto bi dañ koo jàpp dugal ko. Yooyu lañ ne désormais dafa doy, dafa doy sëkk. Maanaam fi ñu àggoon ak.